Loole nag di daal di rek wane kon yokkute lim boobee nga xam ni faatu nañu ci boobule accident. Lu mooy loole itam ñu wax ci leneen di beneen gaal bu suux, ñaari nit ñoo ci faatu. Ñooñee ay doomi Joal lañu, seen gaal gaa nga suuxee ca fa nga xam moo di Kafountine ci diwaanu Casamance. Leeral yi ak kenn ku tudd Ndeye Ndiaye di koo xamante ni bii mi ngi bokk ci famille ñi nga xam ne dañu faatu ci boobule accident, ñu teewlu kàddu yi seedeem.
Gaal gi dafa suux ngelaw li démb 8 heures ci suba.
Ay 8 heures.
Waaw, 8 heures ci suba lañu suux.
Gaal gi ñaata personne la defoon?
Trois. Ñaar ñi gis, kenn ki daa noppalu ko, kenn kaa ngi dund. Ousmane lañ gis ak Njawar. Doon soobi.
Ah, dañ doon soobi fiir. Ah, ci suba gi la leen nattu bi daal.
Waaw, ñu dajee gereñ gi. Waaye Ibrahima Diop la tudd, Baye Jaw nag lañ ko tuddee. Ay 20 et quelque ans yooyu rek, xale la. Ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba tey. Naqar bii ma am tey. Doon naa dox ci sama àddina di sóoraale naqar. Waaye bu tey bii ma am bett na ma torop torop torop. Yàlla nag aji kiy may mooy xañe. Saa su soxlaa rek day jël. Kenn mënu ci dara. Ñaar ñiy des tey jii génn ñu gis leen. Moo leen sobe ba ñu sobe mu sonn. Simisi la sowetaasam. De mu ngi soloon sowetaas bi géej gaal gi suuxee, sol na sowetaasam. Xale yi sol nañ seen sowetaas. Ku ne yaa ngi sa gilet. Waaye nag dee bu ñëwee kenn mënu ci dara.
Birahim, accident yi mu ngi continuer, ñooñu ñu ngi faatu, muy beneen métit di accident bi am ci géej gi.
Waaw, muy lu ñuy déjà dañuy massawu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen ñoñ ci wàllu woowu. Mais moi, j'ai juste une question, Mansour, mooy dafa am projet boo xam ne dañ ko fi tegoon, muy bateau à fibre de verre, pour justement permettre comme li xewoon ca Bettenty ak yeneen souvent ñuy gis, ndax ni ñu koy waxee ci oto noonu la valable tamit ci géej gi, ci bateau yooyu, ci gaal yooyu, ndax souvent dañuy dégg ñu ne ni gaal gi dafa dem ba ci xar wala yeneen ak yeneen. Ñu ne nag état du Sénégal la ni pour éviter yooyu nañu fexe renouveler déjà lii di gaal yi, mais indi gaal yoo xamee ni lu ko damm du yomb, ba pare dina mën a sax au moins sauver nit, muy bateau ak pirogue à fibre de verre yooyu. Fan lañ toll ci projet bi? Ubbi woon nañu yaakaar naa benn centre sax bu ko doon defar, waa am kuréel goo xam ne di nga ko dénk ci wàllug liggéey boobu. Pense Dakar Nav ci la bokkoon bi Massaly jiite woon ci ay jamono. Yooyu yëpp war a doon liggéey boo xamee ni jàppoon naa ni fi ñu toll nii bateau yu bari tey duñ leen sax gis, wala gaal yu bari duñ leen gis, parce que remplacé nañ leen ak gaal yooyu nga xam ne dañ ko waroon a defar. Fan lañ toll ci projet boobu? Parce que boobu ba léegi rares sont les Sénégalais qui ont acquis ces pirogues ou autres bateaux à fibre de verre, te war na doon normalement ci ni ko gouvernement bi expliqué woon benn ci solution ci justement yenn accident yi nga xam ne dafay am ci géej gi. Accident moom mënta ñàkk, li ñu ñaan xanaa mooy mu bañ a am yenn ci ay jeexital ak i jëya, mais parmi les solutions il y avait cela.
Mais Birahim, accident mënta ñàkk, ok, parce que ni muy amee si tali bi noonu lay amee ci bërëbu liggéey bu bañ ci doon, parce que ñun journalistes yi sax parfois accident làmmiñ moo ñuy dal. Mënta ñàkk. Mais sama mbokki mool yi, sama mbokki lébu yi, dama leen di ñaax, géej kenn du ko mën. Rawatina si temps wu seddaay. Gis nga ni mu ko waxee femme bi, ñi nga xam ne ñoo sauvé, ñoom mooy ñi yoroon gilet de sauvetage. Ñi nga xam ne yoruñu ko, ñoom ñoo faatu. Amaana mën nga yor gilet de sauvetage sax, mais da ngay crampe ba faatu, parce que géej seddaay la ñu nekk, dafay sedd. Donc lu mu ci manti doon, balaa ngeen di dem xool leen météo. Loolu duñ tàyyi di leen ko wax, dañ leen koy waxaat. Fexe leen ba yor loo xam ne moo leen di orienté, mooy boussole boobu ñu yor. Mais également di leen fàttali ne gilet de sauvetage, quel que soit alpha, te yomb na, fexe leen ba am ko balaa ngeen di dem biir géej, ndax géej kenn du ko man.
Gilet de sauvetage Comme casque ci dawalkatu moto yi, c'est une obligation.
C'est une obligation. Mais malheureusement da ngay gis ay mool ba tey yu nga xam ne dañuy dugg biir tëmb biir géej, loo xam ne da nga fay def peut-être lu mu gàtt gàtt fan ci biir géej gi wala ñaari fan ci biir géej gi. Donc dina ci baax ngeen di yor ay mbubum kaaraange googu di gilet de sauvetage, ngir ëllëg boo leen réeree wala gaal gi suux, ngeen mën a tëmb ba kër baa ñu leen di gis.
Mamadou Mambay Ndiaye, ñu wax ci société immobilier bi tudd Darou Salam, moo hypothéqué benn titre foncier ci Banque de l'Habitat bu Sénégal, doon titre foncier 2858 nga xamante ni bii sabab na ay famille yu fa dëkkoon depuis 2008 2009, tollu ci 47 famille, dees na leen génn ci seen ay dëkkuwaay. Loolu nag moo mujj def ci ñoom tiitaange gu doy waar. Bu ñu doy le reportage yu Idrissa Diémé.
Ngi lu jege 50 njaboot ci njàqare lañ ne gannaaw bañ leen bëgg a génnee seeni biir kër yu nekk ca cité Darou Salaam.
Banque bi nag keroog le 13 décembre ñëw na, nee na day daal di nangu suñuy kër. Le 2 janvier bi, banque bi nee na commencé na teg kër yi ci marché bi pour jaay ko. Maanaam ñun amatuñu kër. Loolu mooy li kayit bi ñu envoyé wax.
Promoteur yu nekk ci société immobilière ba woon Daaru Salaam la ñu joxoñ baaraam tuuma ni ñoom ñoo hypothéqué titre foncier 28 58 R. Foofee sax la yooyee kër ne.
Ñii 2008, ñii 2009. Mu yabal ñu ci notaire, mu defal ñu suñu kayitu kër. Ñu am des droits réels, des titres fonciers. Kayit ñun bi ñu banque bi jox, c'est le titre foncier 28 58 R. Te titre foncier cité bi yépp la jël hypothèque ko 15 hectares.
Ñu yor ex société immobilière ba di naan sax yooyee 47 njaboot dara du leen ci fekk te kenn du leen génnee seeni kër, te ñoom sax joxoñaat baaraam tuuma Banque de l'Habitat du Sénégal.
Kon na pante la comme ñoo société ba nee nañu foofa na kenn du leen génne. Banque de l'Habitat na mu doxale du yoon. Banque de l'Habitat dañ ko hypothéqué titre foncier boobale, war naa am responsable. Mais liberté boobu mooy famille moom mënuñu waruñoo mën a nekk victime. Dañoo jënd seen ay kër légalement, dëkk fa 2008 ak 2009 ba léegi, xëy xëy génne leen dana compliqué de. Loolu état sax war koo seetaan xanaa.
Waaw, mais promoteur immobilier bi nga xam ne moo def li ni mel aussi problème la. Munoo yor titre foncier, jaay ko ay nit, wëlbati ko dem taylewaat ko banque, hypothéqué ko. Pour lan? Loolu jubluwu ci lu dul parce que arnaquer nit ñi la bëgg. Dès lors que tey yor nga titre foncier, jël nga terrain ba, assiette foncière ba, dogot dogotee ko, jaay ko ay doomu aadama, 47 njaboot, mais loolu dafa bari. Kër gu ne jàppal ne lu mu gàtt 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 dina am juróomi nit ba doomu aadama. Boo ko boolee calculer ko, ñaata nit la lay dox? Nga jël ko dem yóbbu ko tayle ko ci lan? Ci ne bëgg encaisser ñaari yoon. Et loolu pratique gu promoteur immobilier yu bëri la. Fii ñaata yoon nañ fi teg ay éléments yoo xam te ne ni li ci ëpp la ñuy wax moom mooy woy promoteur immobilier bi daf ñu jaay wala daf ñu nax, gëm loola loo xam ne amul ca terrain ba. Ñu ne deet na waaye ñu jël terrain ba jaay la ko, mais jël jaay ko ay nit ak ñeneen nit ak nit. Ñaata nit tey ñoom ñoo nekk victime ci loolu? Demal ci prison yi, ñaata nit ñoom ñoo fa nekk ci liggéey promoteur immobilier nañ nekkoon? Parce que justement c'est pratique malsaine yi nga xam ne ñu ngi koy def moom moo leen dugal tey prison. Léegi nag lii il faut ñu ut ci solution. Mënuñu di continuer ay njaboot tout le temps di ñëw ñu leen di arnaquer, di leen berner comme ça. Te lu ci ëpp dañuy dajale fu ne nañuy daw, lu ne nañuy daj pour dajale li nga xam te ni moo leen mën a may sax ñu mën a jënd terrain. Mais boo jëndee sa terrain, tabax ba dëkk tamit, ñu bëgg a ñëw daaneel ko, jële la fa parce que jàpp nañ ne fii nii kat moomatuloo ko wala waaja kat tayle na ko keneen ba keneen na ko moom. Loolu problème la. Donc liggéey la boo xam te ne nii il faudrait que ñu taxaw ci, parce que promoteur immobilier mënuñu di continuer di nax askan wi ci niñ leen di jaay ay terrain, wëlbati ko dem jël di ko jaayaat keneen. Liggéey la boo xam ne bu ñuy xaar waa impôt et domaine, parce que aussi nit mënul ñëw nga jox ko titre foncier, d'accord, mu yor ko, mu jaay ko, ngeen xam ne jaay na ko, mais mu dem tayle ko ba pare. Banque bi normalement day ñëwaat xool impôt et domaine ba xam effectivement document yu ñu ma joxe yu authentique la. Loolu benn la. Ñaareel ba, est-ce que am na ñoo xam ne dëkk nañ fa wala dëkkuñu fa? Donc loolu nga xam te ne nii kat góom la boo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund. Tey dañ ci war a taxaw pour arrêter ko. Waa impôt et domaine am nañ ci liggéey bu rëy, mais tamit président de la République war na jël ay matukaay yoo xam te ne nii tey du ñu mën a may nit ñi ñu leen mën a jox terrain nu mu leen neexee, ñu jaayaat ko nu mu leen neexee, bu wëlbati ko suba ñu dem tëdd kaso 2 ans, génn jëm topp seen mënuñ jàpp seen ñàmbur. Loolu dafa war a dakk.
Promoteur immobilier wala agence immobilière doonoon société bu xëy na am nañu ci doon tedd waaye doxale ko ci ak njub, mais dafa mujj léegi dem ba métier bi yàqu ci anam ak ñi nga xam ni parce que jaay titre foncier mu dem tay lewaat ko pour amaat leneen te doo respecté say engagement ci kanamu banque yi, mujj exposé dund ña fa dëkk itam mu ngi bëgg a bëri Sénégal.
Te parce que tout simplement dañoo jàpp ni suuf wutu kaayum xaalis la. Dañoo gis ni suuf wutu kaayum xaalis la. Et xam nga Fofana mu ngi énumérer impôt et domaine, le chef de l'État, mais tey am na responsabilité boo xamee ni directement ce sont les maires ci yenn ci ay communes. Ce sont les maires, parce que maires yu bari dañuy nekk ci am pàcc yoo xam ne dañ ko am ci seen wàllu suuf. Dem kenn mooy ñëw jël xaalis jox ko, ñu lijjanti benn conseil, nu ñu koy weeti, conseil municipal attribué ko leen ak yeneen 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 yoo xamee ni dafay feeñ ci wàllu woowu. Mais c'est à l'État central de prendre ses responsabilités pour sauvegarder l'intérêt des citoyens.
Parce que yow Mansour, nga yore sa xaalis taaba taaba, denc ko, dem banque leb, dem fu nekk nga lijjanti ba mën a am loo xamee ni da ngay ñëw ne dama dugal sama xaalis ci lu jëm ci wàllu suuf ngir tabax sama kër. Nga tàmbali fondement, amul arrêt d'escos, amul leneen, ñu ne la fi nga nekk légal na. Nga xëy bés taxawal sa kër R+1 wala R+2 bay envisager toxu si, wala nga dem ba toxu ne ni pàcc nangam dama koy loué, nga xëy ñu ne la ndekete ay la yoon fa nga nekkoon moomoo ko, suuf si moomoo ko, ñu war a daaneel sa kër. Kan mooy perte? Yow citoyen bi lambda. Est-ce que l'État du Sénégal ne doit pas trouver un moyen pour que yow, même bu dee fa nga nekk moomoo ko, négociation day am yenn saa nit moom titre foncier, parce que titre foncier dañu soppi lu mel ni bàyyi wala loo xamee ni conseil municipal la ko jox, mel ni ñu dem ci bàyyi, ñu soppi bàyyi boobu mu doon titre foncier, ne suuf si yaa ko moom. Waaye titre foncier boo mën a gis tamit dafa bokk ci domaine État du Sénégal, moom moo ko moom. Léegi dafa am loo xam ne daf la koy attribuer, jox la ko, ne la fii nag dëkkuwaay nga ko fas yéene def, wala da nga fa bëgg a tabax sa entreprise, ay këru liggéeyukaay ak yooyu. Bu fekkee ne dem nañ ba nangu ko ci yow, c'est parce que la nga fa waroon def defoo ko. Promoteurs yi nag dañu war a mën a distinguer comme lu jëm ci wàllu assurance dañ koy waxee démb. Kii promoteur immobilier la, am na sañ-sañ, am na agrément, am na lépp lu jëm ci wàllu kayit yoo xam ne may na ko, am na sañ-sañu dem mën a jël benn pàcc ci suuf jaay ko, wala am lu mu ko morcelé pour joxe ko, seet ñoo xamee ni dañ ko soxla mu jaay leen ko, mais mu am garantie yoo xamee ni ka fay nekk mën na fa toog ba njabootam mën a donn sox boobule kër wala boobule suuf te du ci am jafe-jafe. Mais loolu État du Sénégal moo ci war a wut ay pexe.
Birahim Touré, ñu wax ci leneen di rapport bu Cour des comptes. Nguur gi seqoon na ci sax ndaje ak ñii di waa société civile ngir kat ay leeraange am ginnaaw càkkutéefu FMI. Waaye ba léegi am na ay organisation société civile yuy continuer di demander leeraange daal di am, bàyyi xel bu baax itam ci woowalew doxalin. Bokk na ci waa GRADEC. Bu ñu teewloo njiit la Babacar Fall, ñu teewlu ko.
Jël dossier jox ko procureur ak vraiment fexe ba mbir mi am jeexantal, loolu donc beneen mbir la. Donc waruñu yem rek ci jox ko procureur, war nañu topp mbir mi ba mu leer, ba nga xam ne képp koo xam ne taxe nga ci, laale nga ci, luubal nga alalu réew mi, vraiment bu ko defee ñu mën la sanctionner. Loolu mooy mën a tax ñu décourager ay pratiques yu mel ni ay détournement ak ay prévarication, parce que yàgg nañu gis ay rapport, rapport Cour des comptes, rapport OFNAC, rapport inspection générale d'État, mais toujours du mujj fenn, parce que ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, biñ fi nekkee ba léegi ñu ngi wax maanaam mbiru gestion sobre et vertueuse et cetera, ñu ngi wax mbiru redevabilité, mais loolu yëpp warul nekk maanaam ay slogan wala wax yoo xam ne dañ koy wax rek donc sànni ci ngelaw. Dañu war a fexe ba vraiment rapport yi ñu topp ko, saytu ko, képp koo xam ne vraiment donc mu wóor na ne da nga def détournement, vraiment ñu sanctionné la, sanction yoo xam ne sanction yu dëgër la, ay daan yu diis yoo xam ne dina tax vraiment pratique yu mel noonu ñu découragé ko.
Benn càkkutéef bi la itam ci waa mouvement Y'en a marre. Taxawal nañu sax benn kuréel boo xam ni ñu ngi koy wooyu collectif sunu milliard du rees. Lañ ci jublu nag mooy xaalis ba moom buñ ko waxtaanee itam bëgg koo nëpp nëppal du jàll, nañ fexe ba ñi ko lekk fay ko mbaa ñu teg leen di daan. Aliou Sané moo yor kàddu kuréel ga, ñu teewlu ko.
Mënaguñ ci xuus torop ndax dañuy xaarandi ba gis yan jéego la procureur di def pour aller dans le sens des recommandations yi nga xamante ni moom la Cour des comptes joxe ci ouverture information judiciaire yi waat, mais en même temps ñenn ñi nga xamante ni dafa war a am ay sanctions administratives en leur endroit que ñu def ko. Li ma mën a firndeel aussi mooy sénégalais yi dañu poser exigence bi nga xamante ni suñu collectif suñuy milliards du rees ci woote bi mu woote woon fësal nañ ko fa, mais en même temps bi ñu jàkkaarlooy gouvernement bi feddali nañ ko. Donc ñu ngi ci loolu di xool ba xam procureur dina def liggéey bi war et que ci fan yi di ñuy jëm, incha Allah, collectif bi dina ci àddu bu soobee Yàlla.
Ba léegi Birahim, ñu ngi continuer di laaj suñu ay milliards ndax rapport yi wane ni am nañu ci jalgati. Jalgati googee mënuñu koo bàyyi noone muy rees, ba tax na société civile ñu ngi continuer di interpeller kilifa yi.
Waaw, xam nga Mansour, man lenn laa ci jàngat ci évolution dossier bi, parce que boo xoolee am na évolution ba ñu xamal la ni procureur jox nañ ko mbir yi, muy procureur de la République, mu war a am lu mu ci waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy parquet financier bi nga xam ne moom mooy Cour des comptes ak yooyu. Mais xam nga lan moo ma ci jaaxal mooy man sénégalais bi la ma indil assurance que mbir yi dina évoluer mooy ba ma ci déggee FMI. Mooy maanaam tey bitim réew ba ci le fait que ñu transmettre dossier bi procureur, waa FMI ñoo ma ko yëgal.
Ce n'est pas le gouvernement, ce n'est pas peut-être le ministre en charge bi yore wàllu finance ak yooyu, ce n'est pas le premier ministre, mais waa FMI laa déggee ñu ne ni mbir mi jébal nañu ko procureur. Loolu mën a indi sax benn genre ne ni moomatuñu suñu bopp ci lu bari. FMI moo tax lii am, FMI moo tax li nga xam ne moom mooy rapport bi ñu génnee ko, FMI moo tax ba ñu topp ko ba fa mu waree mujjee, fa mu war a àgg dina fa àgg, rawatina ci lu jëm ci 12 recommandation yi nga xam ne moom mooy mbirum ubbi information judiciaire. Est-ce que tey ci réew mu mel ni réewum Sénégal, ñu ne ni dañoo bëgg a doon réew mu moom suñ bopp, moom lañ suñ bopp depuis indépendance, waaye ci fànn yu bari moom ñu suñ bopp, war nañoo xaar ni partenaire financier wala bitim réew di ñu dicter nous notre conduite à tenir concernant la gestion des deniers publics? Ndax boo xoolee li Cour des comptes li ko tax a jóg, rawatina ci rapport yi ñuy publier, mooy am na noo leen di gérer, da ngeen mën ngeen ko defaraat ba mu gën a baax. C'est pas pour dem di topp ay nit ne ndax ki diw nañ ko jàpp, diw nañ ko ubbil information judiciaire. Mais intérêt wu Cour des comptes ak liggéey bi nga xam ne moom moo tax ñu taxawal Cour des comptes mooy fexe ba am na ay jalgati wala am na noo xamee ne ñu ngi koy gérer deniers publics, bu dee dañu ko soppi defee ko nii ci lay gën. Donc ce n'est pas loo xamee ni c'est une fin en soi pour yóbbu ay nit ci kaso wala topp ay nit yóbbu leen ci kanam yoon, mais c'est plus pour defaraat ba nga xamee ni bés dina ñëw boo xamee ni dootoo amati ay jafe-jafe ci gestion wu deniers publics. C'est un peu ça l'intérêt de la Cour des comptes, mais qu'on attend que le FMI ou les partenaires financiers nous annoncent que on va vers ça, loolu moom xaw a jaaxal.
Doy na waar, lu doy waar la. Alors Mamadou Fofana, mais teewul mun nañu am yaakaar ba tey.
Waaw, parce que gannaaw jël nañ dossier bi, nee nañ jébbal ko ministre de la justice, ba ministre de la justice jox na ko procureur. Cela veut dire que kon ñi mën nañ am yaakaar ci ne procédure bi dinañ ko topp. Te ba pare, xam nga, jeexital bi aussi dafa am solo. Jeexital bi moo dina lan? Mu di ne du am ay dossiers yoo xam ne dafiy nekk ñu koy classé sans, bon, bien sûr, ay dossiers yoo xam te nii dañuy wax ne nit kat jàpp nañ la ci loo xam te ne nii dañoo jàpp ne da nga jaawale sa poos ak poosu askan wi te du mujj fenn. Parce que loolu aussi également, il y va de la crédibilité justement de ces organes de contrôle. Da nga leen a sant liggéey, jël ay magistrats yoo xam te ne nii, macha Allah, jàpp nga ne seen xam-xam màcc na jëm ci loolu te mën nañ ko taxawee taxawaay gu mat, nga jël teg leen fa di leen fay salaire, ñuy def liggéey suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ci sonn, yoon ay documents yu dul jeex, daanaka du ñu am sax vie de famille. Mais dafa nekk yoon nga tey jii nii dara jaaral leen, jox leen cër bi nga xam ne moom nañuy yelloo, ak it xam leen ne leen ne que ne liggéey bu ñuy def bi liggéey bu am solo la. Mais loolu nan nga koy mën a defee? Moo di ne bu ñu defee seen liggéey ba pare ba jébbal la ne la lii kat gis nañ ne lii war nañ ko ci def, mais loolu nga topp ko ba ci cëppaandaw nga, parce que il n'est pas dit que recommandation Cour des comptes rek que automatiquement nit ki coupable na wala dañ koy disculper. Li ci mënti am te wér te leer moo di ne njeexital bi ñu jël ko yóbbu ko ci wàllum yoon. Ñoom juge yi, bu ñu ñëwee, bu ñu toogee, bu ñu gëstoo, xool, enquête, dem gëstuwaat, xoolaat, laajaat gaa ñi peut-être ay yeneen pièces justificatives yoo xam te ne nii mi ngi jëm ci li nga xam ne moom nañ leen di tuumaal. Su boobaa ñaata nit nañ fi blanchir, ñaata nit également nañ fi reconnaître coupable, ñuy wëlbatiku di dem di fay nànk-nànk. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne ba léegi ñi ngi jaabante Cour des comptes di dem di fay. Donc loolu ñun nañu soxla mu di ne muy am njeexital pour wane ne suñu bànqaas yi nga xam ne dañ ko am, muy IGE, OFNAC, di Cour des comptes, ay bànqaas yu am solo la. Mais tamit jox leçon ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo yor xaalisu Sénégal, que dërëmu Sénégal nekkul loo xam te ne nii da nga ko war a lekk mu rees nga dem toog jàpp sa ñaambur. Dërëmu Sénégal nekkul loo xam te ne nii kat da nga koy jël di ko jëfandikoo ci anam yoo xam te ne nii daanaka lu la neex la, parce que yoreen ko sellu aussi day tax réew mën a jëm kanam.
Mamadou Fofana, ñu wax ci wàllu politique ak itam waa Parti socialiste. Bëgguñoo dee ndax dañoo bëgg am seen candidat wu bopp. Am nag pàcc ci ñoom gu tudd Socialiste Unis pour la reconquête du pouvoir. Dañoo def seenum ndaje ngir waajal élection présidentielle yu 2024 yi. La ñu bëgg mooy am seen candidat wu bopp. Ñu ngi ko amale woon ndaje mi ci diwaanu Thiès, ñu fekk fa Pierre Claver Pouy.
Ñi leen di ay socialiste duppee seen bopp ay héritier politique bu Ousmane Tanor Dieng, xam ne daañu bokk ci élection présidentielle bi ñu seenu ci atum 2024. Ñoom ñu jàpp ne daal kenn mënu leen tere dem ci mbir moomule. Mor Faye moo leen jiite.
Tanor dafa def benn banderole ci gannaaw, journaliste mën nañ ko témoigner, archive yaa ngi fi. Mu ni Ousmane Tanor Dieng soutient le candidat Macky Sall pour un second mandat.
Loolu leerul. Tanor moo ko bind bàyyi.
Ñuy leeral ne du ay socialiste kese ñoo nekk ci mbir mi, waane nag képp ki nga xamante ne seen projet soxal na la.
Bu kenn jàpp nag que ni ku woote bi ay socialiste kese la, ñoo ci gën a néew. Ñun socialiste yi dafa tombé kay parti socialiste feebar, ñu bëgg ko fajaale. Mais lii nii ab cri de cœur la, ay jeunes cadres sénégalais yoo xamante ne am nañu ci nekk ci salle bi mosuñu sax milité.
Léegi leer na ni ñenn ci waa parti socialiste dinañ dem ci élection yi ñuy waajal ci atum 2024. Ñu jàpp ne noppi nañu ngir jàmmaarloo képp ki nga xamante ne jéem a yàq seen projet boobu lay.
Pierre Claver Pouy moo ñu teewal ci diwaanu Thiès. Jamono jooju itam waa Alliance pour la République APR ñu ngay def seen i carte, ñu ngay jaay seen i ay carte pour gën a yokk seen i ay rang, dëgëral itam seen existence parti ci diwaanu Saloum, département bu Nioro. Lu toll ci 2000 carte nee nañu jaay nañu ko ngir dëgmal élection yi nekk suñu kanam. Def nag rassemblement bu mag a mag boo xam ni askan wa yëpp ca bokk ñu ni ngir kat gën a joxaat seen parti ba di doole ci njiital maire bi nga xam ni mooy maire bu Nioro, Samba Sall. Ñu fekki fa Alioune Kane.
Opération njaayum carte APR yi tàmbali na ci Daabali nag, liñ fa jot a jaay toll na ci 2000 ci ay carte.
C'est donc l'occasion aujourd'hui de vous dire que 2000 cartes ont été vendues dans la commune de Dabali, juste pour montrer que la commune de Dabali dit oui pour un deuxième quinquennat au président Macky Sall en 2024.
Askan wi nag ñoom gis nañ ne seen maire mu ngi liggéey, waaye nag li ko yombalal mooy li mu wéeru ci président Macky Sall.
Ci 10 weer, sunu maire, monsieur le maire Samba Sall, dafa changé kar kanamu commune Dabali. Nga xam ne daanaka lépp priorité la woon fii nii, lépp a jàmpoon ci dëkk bi fii ci commune bi. Waaye bi mu ñëwee ak léegi ci 10 weer, changé na kar kanamu commune Dabali. Te loolu militants yi sama ginnaaw ñoom dañuy dëggal loolu. Coono bi nga xam ne mu ngi koy dimbalee askanam, dañuy lancer appel monsieur le président de la République mu joxal ñu ko ndombo tànk. Nañu ko defal ministre wala mu defal ñu ko directeur général. Comme ça bu ko defee dina gën a mën a jàppale askanu commune Dabali, waaye dina gën a mën a jàppale monsieur le président de la République ci liggéey bu ñàkk ayib bi nga xam ne nii mu ngi koy def ci Sénégal.
Ci gàttal daal, Daabali ñoom dañoo gis ne seen maire mu ngi liggéey. Laata sax muy doon maire, mu ngi doon jëf ci gox bi. Ba tax na gisuñ lenn lu dul njiitu réew mi jox ko ndombal tànk bi nga xamante ne dana tax mu mën a jàppale gox bi.
Kii ndaw la ci parti socialiste, dañu bëgg candidat 2024 te nee nañu jàkkaarloo nañu képp ko bëgg a damm seeni ay laaf. Kii itam bokk ci ndaw yi APR di ba ma xënteeg ponkal yi ci APR ci diwaanu Nioro. Mu mel ni ndaw ñi dafa mel ni dafa am beneen, dañu bëgg a relooker waat seen doxalinu parti yi ah foofu la.
Waaw, loolu xam nga ndaw parti ko yor d'abord, parce que li ci mel ni ndaw ñi, li ci mel ni jigéen, boo xoolee ñoom ñooy doxal parti politique. Et c'est normal aussi alternance générationnelle am. Mënuñu tamit ay ndaw ñoo xam ne dañoo xarañ, xam nga mën la ñuy def ak les maigres moyens yu ñu am wala maigres ressources yu ñu am, parce que ku maire Dabali da ngay gis ne dëkk la boo xam te ne nii bu nekk ci diwaanu Nioro ak ñoom seen, da ngay xam ne bu ku fa nekk maire, il faut nga nekk jàmbaar dëgg dëgg pour mën ci génn. Donc tey boo demee ba am say reconnaissance su population et autres, c'est normal tamit nga laaj ne man war naa mën a yegg foo xam te ne nii tamit punkal yi ñi ngi fa, te moo ne boo demee seeni gox yi amaluñ leen njëriñ, parce que la finalité également loolu la. Boo nekkee maire, buñ la falee, c'est pour que nga amal njëriñ sa askan, c'est pour que nga taxawu sa askan, c'est pour que nga mën a nekk liggéey dans l'intérêt exclusif des populations. Mais maire yoo xam ne buñ leen falee, buñ leen gisee tey, balaa ñu leen gisaat yàlla xam. Maire yoo xam te ne nii la leen gën a intéressé mooy poste direction ya ñu yor. Maire yoo xam te ne nii pratiquement gestion municipale ba nekkul dara lu leen ci intéressé lu dul presque amuser la galerie. Soxlawuñu loolu. Politique, il faudrait que ndaw ñi am xemmeemteef jëm sa kanam. Politique, il faudrait que ndaw ñi bëgg ci poste yu baax yi, parce que tamit loolu moom mooy doxal mbir yi. Politique, ndaw moom moo koy def, parce que mag ñi peut-être am na loo xam ne fu ñuy toll dañuy jàpp ne mënatuñu prouver, wala prouver nañ ba pare jaratul ñuy prouver. Loolu yëpp nag dafa nekk loo xam ne lu ñu war a intégrer la. Dëkk bi ay ndaw ñoom ñoo ko war a defar. Dëkk bi ndaw ñi ci boppam ñoom ñoo fi nekk. Boo xoolee li ñuy constituer ci population bi dafa bari. Population jeune nañu am au Sénégal. Loolu nag pour ñu mën a dox, mën a ànd ak jamono, mën a ànd ak jeunes yi, ay jeunes Ñu war a gën a propulser, gën leen a jàppale. Bu ko defee nag, loolu day am solo. Donc am xememteef nekk président de la République étant jeune, am xememteef aussi aspirer diriger yeneen direction yoo xam ne yu mag la étant jeune maire aussi, ça c'est ma foi tout à fait légitime.
Birahim.
Waaw, xam nga dafa am benn proverbe français boo xamee ni dañ ko bëgg jël moomale ko suñu bopp, du genre c'est dans les vieilles marmites qu'on fait les meilleures soupes, di maanaam mag ñi dañ leen ci war a boole, ñoom ñëw bu ak yu mel noonu loolu.
Mbaa mu bañ a ñor gooy.
Waaw, da jàpp naa ni peut-être am na ci yenn bërëb yu mu valable, mais ci jamono yu ñu toll nii peut-être mën na bañ a valable ci ñun. Ñaari exemple, ñaari reportage nañ jàllale. Parti socialiste, moi je trouve inconcevable un parti comme le Parti socialiste nga xamee ni ca indépendance nga fi nekk, Léopold Senghor jiite ko, Abdou Diouf jël ko, Ousmane Tanor Dieng, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, téye ko, tey Aminata Mbengue Ndiaye nekk fa. Un parti bu mel noonu, di parti bi gën a mag wala bi gën a yàgg ci réewum Sénégal, élection présidentielle ñëw, Amul candidat bu jógee ci ñoom.
ngeen bootu.
Man je le trouve inconcevable. À la limite sax mu mel ni dañ leen xaw a phagocyté tey ci lu jëm ci coalition bi ñu nekk di Benno Bokk Yaakaar. Néew ma ne amuñu doole ba léegi, mais ñaata nit ñoo génnee Parti socialiste dem taxawal yeneen i parti? AFP tey bu ñu koy wax, Parti socialiste moom moo ko sanc, ndax Moustapha Niasse ca la nekkoon. URD bu feu Djibo Leyti Ka, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, ak yeneen i parti yi nga xam ne yëpp issus des flancs du Parti socialiste wala ñoo xamee ni ci biir Parti socialiste la ñu jógee. Tey Parti socialiste, jàpp naa ni comme ndaw yi ni ñu ko sàkkoo, il faut nécessairement qu'il y ait un candidat pour la présidentielle de 2024. Lan mooy objectif parti? Mooy mën a dem xëccoo ci ay jongante lu jëm ci présidentielle, législative, élection territoriale ak yu ni mel. Waaye yow nga ñëw ne fa nga taxawoon 2012 moom ngay taxaw, mooy ni kii fi nekk tey di président de la République moom ngay jàppale, moom mooy sa candidat. Mais est-ce que ça veut dire que yow amoo ku am nu ñu koy waxee ci envergure bu doy pour mën a samp ndëndëm ci biir parti bi pour dooni candidat? Je pense que faw renouvellement am. Gis na renouvellement boobu nag foofa na mu ngi koy wax mooy il y a une nouvelle donne, mooy la jeunesse, elle est bien beaucoup plus présente même au plan politique. Ce sont les jeunes qui ont porté au tout début le Parti socialiste. Ce sont des jeunes qui ont porté également tous ces partis-là yu ñuy wax Parti démocratique sénégalais. Ay ndaw ñoom ñoo ko porté, ànd ci ak maître Abdoulaye Wade ba mu agsi tey fi mu agsi. Su ñu nee ndaw, c'est vrai, il y a toujours les vieilles marmites comme on le dit, mais ñoom seen bopp ñoom ñooy gën a pousse di soññ ndaw ñi wala les plus jeunes à aller vers justement la conquête du pouvoir, mën cee jàpp. Lu soxal mbirub maire Dabali bi, attention pour le parti APR et la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu wooyee c'est un peu lu ñu wooyee des jeunes loups aux dents longues, mais c'est toujours bon pour la démocratie et surtout bon pour la respiration démocratique dans un parti politique, parce que mënuñu bàyyi mag ñi rek di toog nekk fa éternellement tey kenn du fa jóge. Bu ñuy joxee bon yow lañ koy jox. On a vu un peu ce qui s'est passé avec le Parti socialiste. Ñenn ñi ne dafa doy ñu jël Serigne Mbaye Thiam, chaque fois moom mooy nekk bu ñuy dugal ci gouvernement, moom mooy des ci gouvernement, wala Aminata Mbengue Ndiaye moom mooy yore lu jëm ci benn poste bu ñu koy jox président de le lii wala président de lële, alors que y a d'autres qui sont là et qui veulent également dem ci kanam. Mais tey moo indi rupture ak Khalifa Babacar Sall, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Bamba Fall, parce que dañoo gis ni parti bi ñu nekk nii amuñu sañ-sañu bañ a dem ci ay jongante yónnee suñu candidat mu mën fa dem samp ndëndëm également. Donc je pense que am na restructuration yoo xamee ni à la kuliyal day am, c'est inexorable dans tous les partis politiques aujourd'hui yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci réewum Sénégal.
Dañu taxawal benn kuréel bu tudd wala benn projet bu tudd Dooleel at mi. Foofu sax la ñuy jeexale suñu journal. Ma nga ci suufu ministère de la Fonction publique, nga xam ni li ñu ci jublu mooy accompagner gouvernement bu Sénégal ngir ñu mën a waajal ëllëgu 150,000 liggéeykat yoo xamante ni bii dañu bëgg a gën a améliorer seen ay conditions de travail. Leeral yi dañ ciy déglu Mohamed Diop, mooy secrétaire général ministère bu Fonction publique ak itam transformation du secteur public. Ñu teewlu ay kàddoom.
Projet la boo nga xam ne GIZ, xam ne dafa bokk ci République fédérale d'Allemagne, moo ko séq ak Sénégal. Léegi nag ñu dëkkale ko ministère de la Fonction publique, maanaam ancrage ministère de la Fonction publique la. Te solo bi mooy jéem a am action yoo xam ne dina am envergure, mais dina nekk loo xam ne dinañ ko mën a réaliser.
Pour jéem a xool ba xam lan la ñu mën a jàppale administration sénégalaise. Comme ni ma ko waxee léegi rek, administration mooy fi nga xam ne bu état toggee dara ci la koy def pour mu mën a jëriñ nit ñi. Te procédure yooyu, ñun état au Sénégal, à travers le ministère de fonction publique, dañ ci adhéré librement, parce que du lu ñu imposé, ñun ñoo ci adhéré librement, parce que xam nañ ne attal nañ ko, mën nañ ko def. Donc ci côté boobu amul dara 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 loo xam ne lii mën na ci nekk loo xam ne mën na tey xel wala mu indi jeexi jaaxa ci bopp nit ñi. Fonction publique mooy gérer seen carrière, maanaam moo leen di recruter bu ñu avancé ci biir administration bi, ñu war a dem retraite wala def sortie, loolu lépp administration moo koy gérer.
Mohamed Diop moo doon wax noonu la ci kàddoom yi ba mu jeexee sax laa jébbal leen ngay Mambay.
Jërëjëf waay, le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. Te si kanam.
Ci kanam, à tout à l'heure.
89.7, ñu waxtaanee tolluwaay réew mi, ànd seex borom wub sàccee Mamadou Fofana, le pertinent, le diplomate maison Birahim Diadji Touré. À demain, incha Allah.